Jërë ngeen jëf. Fii la Fuuta féete mi ngi bëgg a futt suñuy tuñ. Woppi coronavirus ji xaaja gu ñu wàcc. Yëral xët mu njëkku Libération, li ñu tuddee ay cas actif ci wopp si la ñu journal bi xamal ñu ne suñu réew di Sénégal romb na léegi limub 4000. Ci semaine bii ñu génn rek am nañu 1199 cas coronavirus, te li ëpp ci cas yooyee ay cas communautaire lañu. Ñoo ngi toll ci 600 cas communautaire ak 79. 200 doomi aadama ak 53 ñàkk gum nañu seen bakkan ci mbas mi ci Sénégal. Libé nañu te démb dégg nañu directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci émission Grand Jury bu RFM, muy wax ne ñoo ngi jëmaat ci beneen vague. L'Observateur dolli ñu ci ne moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye du loolee rek la wax démb ci Grand Jury ci RFM, ne wax na ne virus bi li tax ñu yegsi ak moom fii moo di dañoo jàppoon ne lu yomba lijjanti la, doon déglu waxi ñenn ñi ba jàppoon ne coronavirus bi mënees na ko lijjanti ci ay fan. Professeur Cheikh Ibrahima Niang dib socio-anthropologue, doon nit enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di ñu wax ci L'Observateur ne woppi coronavirus ji toll nañu foo xam ne temps amatul, retard bu ñu ci am rek dinañu wex xat. Journal L'Info moom it waxi coronavirus ji la xëye. Ndaw di jeunes yi ñu jàpp ne seen loxo génnul ci liy lawal feebar bi, ñoom la jox kàddu gi. Ñooñee réere wuñu mbir benn yoon ne feebaru coronavirus bi lu am la tey lu ànd ak danse la. Sociologue bi di Jibi Jaxate di ñu wax ci biir journal L'Info ne communication bi nga xam ne gaa ñi def nañu ko ci diggante feebar bi ak jeunes yi, nañu ko defee moo baaxul. Source nañu coronavirus bi duggati na ca mairie bu Ndakaaru, amaat na beneen agent bu ñu fa testé mu positif, te gile yoon ka corona ca mairie bu Ndakaaru jigéen la ju jege lool maire ba Soham Wardini. Grand Place xëy di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ne gouvernement bu Amérique mi ngi jàppale réewum Sénégal ci xeex bi muy xeex coronavirus gi. Moo waral ba waa USAID joxe 30 milliards, Centre de contrôle et de prévention des maladies teg ci 2 milliards ak genn wàll. Ñeneen ñuy jàpp ci xeex bi, Grand Place nee nañu ñoo di waa ONC 3D, ne mu Njaay Siise ak i gaayam programme bi ñu nasoon tudde ko suñu élection, mbas mi tax nañu soppi ko def ko sama masque sama kaaraange. Màggalu Tuuba ren gi nees koy màggalee ci jamono ji nga xam ne woppi coronavirus gi mayul nit ñi fu ñu yàkk seenu nag. La Tribune nañu xalifa général kulu murid di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru moom la ñuy déglu. Def nañu démb ab CDD ca mairie bu Touba ngir waajal màggal gi. Vox Populi nañu virus bi du tee màggal gi dina am ila Touba, waaye ci kaw képp kuy màggali wàccoo ak geste barrière yi waa kër docteur digle. Màggalug ren gi ay boori le 1er octobre yooyu, Vox Populi nee nañu ca la war am. Dogal bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru xalifa général des mourides jël moo di dañuy màggali, tekku ci màggali na nga matal li waa ministère de la santé santaane, dem ak dikk fu mu am aw yoon am ciw yoon. Yoon wii di autoroute à péage bi, L'Observateur wax nañu ne état bu Sénégal mi ngi waxaale waat contrat de concession bi ci am te doxu diggam ak ñi tabax autoroute bi. Am na comité d'experts bu ca nekk di xeltu lañu ca nase, yeggee nañu ko président de la République Macky Sall ba mu walide ko ànd ci ak ñoom. Ñu ànd xooli xët mu njëkk Le Quotidien. Ministre de l'énergie di Mouhamadou Makhtar Cissé la ñu xëy di wax li ko dal keroog ca ndajem conseil présidentiel gi ñu doon def keroog, doon ca waxtaane tolluwaayu projet yu plan d'action prioritaire yi. Ministre énergie ak pétrole di Mouhamadou Makhtar Cissé, yéenekaay bi nee nañu xamul nu ndajama demee, ndax ba mu yegg si fekk na président ñëw ba ñu tëj buntu ye. Ba mu yegsee ci buntu ba la ñu ko tëyee, ba noonee la ratee ndajama. Ñu daje ji ci la Sénégal fekkaat fa leneen coowal suuf lu amati ci réew mi, ginnaaw coow li woon ci littoralum Ndakaaru bi, coow la woon ca Ndengleer ak la woon ca Tóobeen gi la yoon coowal suuf li ma nga jollee ca Dugar. Askan wi ñooy ragal ñu saax-saaxee seen suuf si. Li gën a tey seenum xel nag moo di soldaar sañu gis ca barab ba guddeeg bëccëg. Syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di SYTJUST, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne seen grève bi ñu nekkee daanaka 2 weer ak lu teg soo xel na bu baax a baax administration bu réew mi. Njiital SYTJUST de maître Aya Boun Malick Diop xëy di ci waxtaan ak waa Source A ba xamal leen ne fi ñu toll nii képp kuy liggéeyee ci justice bi rek sa loxo ngi ci xeex bi, ndax dem nañu ba xam xel ne ministre de la justice li muy togg bu ñoree mbooleem lu ñu façon ak gouvernement bi dana ko fecc. Enquête dina kay nañu sagara ngi xeeñ ci justice réew mi, ne magistrat Ngor Diop mi ñu jëlee Kolda affecté ko ca kees, moom la magistrat yi ne du ca dal. Enquête dolli ñu ci ne Union des magistrats du Sénégal fas nañu yéene jëlee avocat ngir ñu dem jébaane ji yëfi ca kanamu Cour suprême. Tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, Les Échos nee nañu fa lañ doon àtte keroog àjjuma Moussa Diallo, Ibou Diaw ak Babacar Ndiaye, di ñetti waxambaane yi ñu ne ñoo doon lambatu ak di saay-saaye ndaw si di Fatou Ndoye ca Sacré-Cœur, gannaaw ba ñu ko jiiñee ak càcc ak doon ko filmer ba yëf yi wër àdduna. Loolee ñu def, yéenekaay bi nañu ñu ko def benn atu kaso bu 5 ati kaso mën na leen caa fekk. Malick Ndoye di bàyyi Fatou Ndoye mi ñu def jëf ju ñaaw jooje, Les Échos nañu keroog àjjuma ca àtte ba wax na ci kanamu àttekat ba ne doomam nittali na ko jëf ju ñaaw ju ñu ko def ba ñu ko dugale ca kër ga. Mu ne it keroog ba ñu ko jiiñee ak càcc, jàpp ko, yeew ko, duma ko, futti ko, lambatu ko, boobee ba léegi doom jama nga ñu tëye dalal xel ca kees, ndax dafa jaaree gën a ràngatiku.